الواجب
Sallallahu ala Muhammad. Ñu ñëw rek dellu di fàttali ni nu ko baaxoo di def, jëme ko ci gëm gi nu war a gëm yonent yi fi jiitu woon, booleeg gëm sunu yonent. Li tax yi lislaam yemul ak beneen diine mooy amoo sañ-sañ gëm yonent bi wedd beneen yonent. Boo ko defee rekk génn nga ci lislaam. Moo tax ku nekk ci lislaam mënul yem ak ku nekkul ci lislaam, ndax yeneen diine yi fi jiitu woon seen yonent la nu gëm di ko topp,
gëm sunu yonent,
weddi yonent bi.
Li tax yi
Looloo tax ñu perte.
Yemul ak
Te yonent yépp benn lanu ndax Yàlla leen yónni.
Mooy amoo sañ-sañ gëm yonent.
Waaye bu dee yow jullit bi nag, chance bi nga am mooy da nga gëm sa yonent, gëm yonent yi leen jiitu.
Moo tax ku nekk ci lislaam
Dafa bokk ci imaan bi rasul,
ci lislaam.
Gëm yonent yi. Boo ci weddee benn rek génn nga ci lislaam.
La nu gëm di ko topp.
Kon lislaam dafa mat.
Weddi yonent bi.
Isa mi nga xam ne moo mujj ñëw gannaaw yonent bi,
Te yonent yépp benn lanu ndax Yàlla leen yónni.
Boo ko weddee rekk génn nga ci lislaam.
Bi nag chance bi nga gëm sa yonent
Waaye yem rekk nag ci ngëm gi rekk nag, waaye doo ko roy nag, topp la wuñ la ko.
Dafa bokk ci imaan bi rasul.
Waaye yeneen yeneen yonent yi seeniw nit
Gëm ci lislaam.
Ni kii
Dafa mat.
Bani Israil,
Isa mi nga xam ne moo mujj ñëw gannaaw yonent
juif yeeg chrétien yi dañoo lànk ba ñu gëm yonent bi, te xam nañu ni moo yore diiney dëgg ji.
génn nga ci
Waaye dañoo féttéerlu nag, ndax jàng nañu ko ci seen téere yi.
Roy nag, topp la wuñ la ko.
Boo demee ci Bible rekk,
Yeneen yonent yi
Alquran mi ngi ñuy wax ni Yàlla wax na faak Isa, mu wax aw nitam, waaw, ne leen am na yonent buy ñëw gannaawam,
dañoo lànk gëm yonent bi, te xam nañu ne
mu jaar ci tur wa, mu di Ahmad lay tudd.
Waaye dañoo fetterlu nag, ndax jàng nañu ko ci seen
Man day gëm naa ko, man Isa. Yéen nag maa ngi leen koy dénk, di leen digal na ngeen ko topp, na ngeen ko gëm su ñëwee.
Boo demee ci Bible rek,
Waaye sama gannaaw lay ñëw nag.
Isa, mu wax aw
Wa is qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min atawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
ne leen am na yonent Yéen nag maa ngi leen koy
Mais malheureusement, falamma jaa'ahum bilbayyinati qaalu hadha sihrun mubin.
Waaye sama
Sadaqallahu alazim. Loolu ci Bible la nekk, Alquran ñu koy nettali.
Qaala Isa bnu
Mi ngi ci Bible, waxuma ay Nouveau Testament yu kenn xamul de. Waaw, le vrai Bible bi wàcc ci Isa, ay Ancien Testament ak Nouveau Testament waxuma yooyu. Bi wàccee ci Yàlla, wàcc ci loxol yonti Yàlla Isa, Bible boobu lay wax, mooy Injil, mooy Injil. Yàlla wax ak Muus Isa, mu wax ak aw nitam ne leen: ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum, ndaw laa Yàlla ma yónni ci yéen. Inni rasulullahi ilaykum, ndaw laa lool Yàlla ma yónni ci yéen. Musaddiqan lima bayna yadayya min atawrat. Ah, man de gëm naa li ma Yàlla jox, te it da ngeen ko war a gëm yéen ñi ma ko jox. Waaw, gëm naa li ma Yàlla jox, yéen it war ngeen gëm li ma leen jox, te muy Bible, muy Injil bi.
Wàccinam ci Tawra bi nga xam ne moo wàccoon ci Yàlla Muusa. Waaye dama leen di bégal de, gis nga, dama leen di bégal, nga xam ni kenn du yonent bi. Xoolalee Isa, aw nitam ci yonent bi la leen di bégal. Kon yow jullit bi war ngaa xam li nga am lan la. Ab yonent ni moom muy bégal aw xeetam, kum leen di bégale? Ashraful xalqi. Waaw, di leen bégal ci yonent bi. Wa mubashiran bi rasulin. Waaw, mi ngi leen di bégal ci ab yonent boo xam ne ya'ti min baadi, ginnaawam lay ñëw de, waaye ismuhu Ahmad, ismuhu Ahmad. Loolu dafa leer, loolu dafa leer. Ya'ti min baadi ismuhu Ahmad, sama gannaaw lay ñëw, mi ngi tudd Ahmad. Muhammadun Ahmadun maahi wa hashiruna nabiyu marhamatin tawbin wa multahami, ashraful xalq. Ahmad lay tudd. Aha, na ngeen ko gëm, maa ngi leen ciy bégal, na ngeen ko topp, bu leen ko moy su ñëwee la mu indi looluy dëgg. Waaye bi yonent bi ñëwee gannaawam, lii ñu effacé ko, dindi ko ci seen téere ya ngir bañ ñi topp seen gannaaw gis ko, ñoom ñi ko gis ñu nëbb ko. Waaye dañoo indil yonent bi aw tuuma nag. Bu ñu yemoon ci ñàkk koo gëm rekk sax mu tane, waaye dañu tuumaal yonent bi. Ba ñu demee ba gis ni kii la Isa doon annoncé, dañoo tuumaal yonent bi. Falamma jaahum bil bayyinaati, ba yonent bi ñëwee fa leen Isa joxoñoon alayhi salaam, wax leen aw turam, wax leen jamono yi muy ñëw, wax leen naka lay mel, ci ban dëkk, ban côté lay ne, ba mu leer naññi. Waaye ba yëf ya ñëwee ba leer ci ñoom, dañoo lànk, yemuñu ca tuumaal yonent bi ne ab njabarkat la. Hada sixru mubin, lii ak njabar rekk la gu biir. Muy ñaari tooñ, weddi ba pare tuumaal yonent bi. Alxuraan nañu ko nettali de. Waaw, falamma jaahum bil bayyinaat qaalu haza sixru mubin. Ba yonent bi ñëwee, ñu gis ko, xam ne kii lañ ñu joxoñoon, Isa kii lañu doon wax. Qaalu haza sixru mubin, kii am njabar la rek, ki day jabar, li muy wax dara du ci dëgg. Ko defee kon nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem yonent yi ñoom ñépp, kenn ku ci nekk laataa nga dem bàyyi nga saw nit, wax leen dëggal yow ci sa bopp ba pare, xam ne ah, man kat aw yoon wii ma aw yoon la wow dafa am ko doon tàmbali rekk di ko xàll, boroom a ngi ñëw. Yéen ñi may bàyyi sama gannaaw nag, bu ñëwee na ngeen ko topp, yoon wi wenn la. Waaw, yonent yépp nag, amul benn xeet woo xam ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala yónni wu ca ab yonent, jox leen ab téere, bind bàyyi. Benn xeet wi nag muy xeetu diiney lislaam, la commencé ca maam Aadama ba yegsi ci sayyiduna Muhammad, diiney Yàlla. Waaye bi yonent bi agsee nag, lépp daa périmé. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ñu war a gëm nag yonent yépp en unanimité, duñu bàyyi kenn.
Ñoom nag bi nga xamee ni yonent bi ñëw na, dañu ko weddi, te xam nañu kii mooy waaja. Loolu moo ci doy waar. Yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. La yamul de, yëguma ko, xawma, amul ci ñoom. Yàlla wax ne ni ñu xame yonent bi, wér ne mooy yonent bi ashraful xalqi. Yàlla ne ni ñu xame seen doom yi ñu jur, noonu la ñu xamee yonent bi ne mooy yonent. Yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Waaw, xam nañu yonent bi comme ni ñu xamee seen doom yi. Dañoo wuyu saay-saay rek, waaw, kàccoor rek, waaw, bañ lislaam nag ba, waaw, bañ lislaam ba, surtout nag juif yi, waaw, bon rek. Waaye Yàlla ngi leen di xaar, ngi leen di xaar, ay kàccoor lañu. Yàlla borom bi subhanahu wa taala ni mboolem xeet yi fi jiitu woon, benn bu ci nekk ci xeet yi yónnee na la ab yonent. Te waaye yonent bu ci nekk nag ci saw xeet rek laa la yónni. Yonent bi rek lanu yemalewul ci aw xeetam. Moom àdduna bi yépp, monde bi yépp, nit ak jinne, kaw ak suuf, ba ci malaaka yi sax, kenn du yonent bi. Kaana naasu ummatan waxidatan fa baasa allahu annabiyina mubashirina wa munzirin wa anzala maahum alkitaaba bilxaq li yaxkuma bayna annaasi fi ma xtalafu fiihi, ca suratu Baqara aya 213. Yàlla nee na diina ji benn la, njaboot gi yépp sama njaboot lanu. Waaw, kaana naasu ummatan waxida, njaboot gi yépp sama njaboot lanu, maa leen bind wàccee leen ci kaw suuf. Moo tax nit war na di réfléchir, war nay xalaat. Yàlla nee na ñépp sama njaboot lanu. Moo tax amoo droit di bañ kenn, rawatina sa mbokku jullit. Amoo droit di bañ kenn, rawatina sa mbokkum jullit, ndax ñépp njabootu Yàlla lanu. Waaw, Yàlla nee na fa baasa allahu nabiyina mubashirina wa munzirin, maay yónni ay yonent ci ñoom, ñuy bégle ak a xuppe, ñuy bégle ak a xuppe. Waaw, di bégal ñi topp, di xupp ñi weddi. Waaw, di bégal ñi topp, waaye di xupp ñi weddi. Ñi leen topp ñu bégal leen ci payug Yàlla, ci aljanna ki xéewalam, ci lañ leen di bégale. Waaye xupp ñi weddi, muy yéefari, safara ki mbugalam ak i xisaabam. Waaw, kenn ku ci nekk nag Yàlla daf la accompagner sa yónnent googu akub téere. Waaw, yónne la ab téere, moom la la accompagner sa mission. Téere bu jóge ci asamaan boo xam ne Yàllaay wax ak jaam ñi ngir nga jottali ko. Waaw, wa anzala maahumul kitaaba. Waaw, yonent bu ci nekk Yàlla daf la jox ab téere, waaw, boo xam ni waxi Yàlla nga di ko jottali saw xeet. Téere boo xam ni bil xaq, Yàlla daf ko wàcc ci dëgg. Ngir lan? Li yaxkuma bayna nnaasi, pour atte nit ñi. Ci lan la leen di atte? Fi maxtalafu fiihi, waaw, ci li ñu wuute. Kon nag lislaam rek kay dëgg. Waaw, lislaam rek kay dëgg. Waaw, ñu sant Yàlla ala ni'matil islaam, ñu sant Yàlla ala ni'matil iman, ñu sant Yàlla ala ni'matil ijaad, ñu sant Yàlla ala ni'matil imdaad. Waaw, Aha, waaw, ñu sant Yàlla ci xéewali lislaam, ñu sant Yàlla ci xéewalu ngëm lislaam, ñu sant Yàlla ci xéewali tëbbu gi nu Yàlla tëbb ci leeru yonent bi, ñu sant Yàlla ci xéewalu am gim nu amal ci leeru yonent bi, ñu doon ay jullit. Sant rekk moo nu war, sant rekk nu war. Yonent bi nag muy seen sang mboolem yonent yi. Aha, kon da nga war a gëm mboolem téere yi, gëm mboolem yonent yi, rawatina alquranul karim. Lu Yàlla wax waroo caa teg lenn. Waaw, lu Yàlla wax waroo caa teg pour man wala eh bien alors pourquoi, déedéet. Bu Yàlla xasee ba wax, jox yonent bi mu wax, topp rekk. Loolu mooy ngëm Yàlla. Jox ko alquran moom yonent bi, mu dinu jàngal ñi fi jiitu woon, di ñu jàngal li fi ne, di ñu jàngal li ñëwagul. Wa haza kitaabun anzalnaahu mubarakan fattabicuuhu wattaqu llaha wattaqu laallakum turhamun. Waaw, wattaqu laallakum turhamun. Yàlla na nu Yàlla may ñu topp alquran ginnaaw bi ñu ko gëmee. Waaw, Yàlla ne alquran ji maa ko wàccee ci yonent bi, muy téere bu barkeel, ndax kàddu gi Yàlla la. Kon nag topp leen ko, bu ngeen ko toppee ragal Yàlla, bu ngeen ko defee texe, ndax Yàlla da leen di yërëm. Waaw, ko am yërmande Yàlla texe. Waaw, fattabicuuhu wattaqu laallakum turhamuun, ca suratul An'am. Waaw, borom bi subhanahu wa taala ni ñoo wàccee alquran ci yonent bi, kon nag topp leen ko. Wa anzalna alayka alkitaaba, ñoo wàccee ci yow alquran, tibyaanan li kulli cheyin nag, wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin, wa bushra lil muslimin, waaw, wa bushra lil muslimin, ca suratu Naxli. Alquran yamul ak dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko waxal nit ñi ne leen maa la yónni yow Muhammad ci nit ak jinne, ñi weex ak ñu ñuul, ñu jaune ak ñu xonq. Maa yónni samay ndaw lii di rasulullahi ashraful xalqi sallallahu ala Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil waajibin fi.